Sama kanam Iba Mar Diop.
Nekk na wala nekkul ñoxo.
Sama kanam maa ngi toog.
Man gëw ma xale ak mag, xam nga mag buy entraîné.
Maam ña baan tegle na commando ak Cek ak Njaga Jóob.
Waaw, maam Jabaan.
Eumeu Sène dadul mag mu bàyyeeg sax xale.
Xaar may ma ma ñëw, may ma ñëw.
Waaw, vraiment.
Du ma waxee ci Eumeu Sène nit ñi dañ koy gisee neen.
Déedéet Mansour, waxal li nga gëm rek.
Waxal ndax man buñ ma laajee kan lu ma neex laay wax de.
Lu la neex waxal nag uyu ma.
Eumeu Sène a ngi noonu ànd ak waa Balla Gaye, mais Franc këpp na yalwaanu gaay rek.
Xaaral ma la xam nga tax du ma xam nga tax du xam nga tax non, dafa nàgg rek, xam nga tax du ma ci wax.
Waaw.
Lu waral du ma ci bëri wax. Ki waral coow li tey rek déggante nañu maa ngi moom téléphone.
Moom Eumeu Sène
Waaw, mais dañ doon waxtaan ci yeneen ak problème bi ci paala hôpital.
bëgg na Franc.
Eumeu Sène amul ku muy bañ ci àdduna. Xam nga lu muy xëccoo moom?
Son de combat bu baax a ko fi teewoon.
Cachet bu tal. Combat bu baax ko fi téye. Eumeu Sène li mu gëm ci àdduna muy bëre. Dama toog maam ni ko Eumeu Sène
Mais xool nga Eumeu Sène mi, Franc ëpp ko doole deux fois.
na ko ëpp quatre fois doole, loolu day dara. Mais dañoo war a bu ñu waree bëre luñ bëre. Wuy ma fii.
Mansour, xam nga lu may bañ?
Ah.
Franc dugg Parcelle, duggatiwaat Pikine.
Loolu yàgg naa am.
Mais raay Eumeu Sène bi muy bëreeg Sa Thiès, Sa Thiès a ko ëpp doole wala moo ëpp Sa Thiès doole?
Déet, ci biir bëre bi kay Sa Thiès feeñul ne moo ëpp doole.
Waaw, non mais non.
Ah waaw, nga bëgg koo jox Sa Thiès ne ñoo tolloo doole, bëgg a mel ni Eumeu Sène moo ëpp ko doole.
Non, Franc Sa Thiès ko ëpp doole.
Ah non.
Franc ak Sa Thiès ak Eumeu Sène ëppante doole
Saa kees ku ko ëpp doole ci làmb ji.
Déet, Franc mi kat jugo.
amu ci. Sa Thiès kenn ëpp ko doole, kenn ëpp ko doole.
Saa kees ku ko ëpp doole ci làmb ji ba doon bàyyi làmb.
Franc ak Sa Thiès ko ëpp doole.
Man lañ laaj ne ngeen noppi.
Man damaa waxu tax ñu jël ma.
Eumeu Sène dafa war a ñëw bëri si ak Franc. Li ko naqari woon yëpp nag da ko war a gën a naqariwaat nag. Waaw. Non, c'est sérieux.
Waaw, wax na dëgg.
Li ko naqari woon yëpp da la war a naqariwaat.
Bilaay, wax na dëgg.
Eumeu Sène booy ëpp nu ko doole de.
Na génn bëri si ak Franc.
Waaw.
Ñor na xomm fi mu nekk nii.
Non,
Ah bon?
Yaa ma ne woon ma ne la, yaa ma ne woon ma ne la, dootoo ma ko waxati, du ma sa borom sa rakk jóg na la ginnaaw da ngay fonto soo ma xaaral ma la nan la ak naka la.
mooy làmb ji, mooy làmb ji. Waaw.
Sa rakk ñëw ngay ànd ak moom ëmb ko, ñu daan ko, wax waratu la.
Déedéet, ba
Eumeu Sène Franc mooy combat bi.
Te li tax mu garaaw mooy
mooy combat bi, mooy combat bi.
Mais nag raay,
Eumeu Sène Balla Gaye.
Ah, Mayor Fall de ba mu daanee waa Fass yi. Mbéy Gueye dafa nangu tàllal loxo ba.
Pourquoi pas?
Dañoo bëre.
Waaw.
Làmb moom écrit bu fa mbër duggee ni fa salaamaaleykum daan ne fa ne li muy wuti mooy mag ma.
Na ñëw.
Eumeu Sène moom amatul raison bu mu bañee Franc.
Te fu mu koy bañee?
Ay affaire champion
Déedéet, du ko bañ,
mais
d'Afrique
du ko bañ.
Non, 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 non,
nga doo
nag raay
non,
loolu moom jeex na.
raay
Non, du ko bañ.
Waaw.
raay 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 raay.
mani kenn déggul nag. Kenn déggagul nag fu Eumeu Sène ne du ma bëre Franc.
Waaw.
Bi làmb jeex ak léegi.
Eumeu Sène bañul Franc. La Maaw Mbàcc Samba lal Masari sa Jeey waxoon Maaw Mbàcc Samba la koy def. Benn Maaw Mbàcc Samba bi ñëw na Màkka, bu ma ko fetelee jàmm ko, waaye kon du amu woy, du ma amu woy, damay bàyyi ba Kajoor ak Bawol sàpp ko ma jiin ko. Eumeu Sène loolu lay def.
Dëgg lii.
Ah, day togg combat.
Combat bu baax la bëgg, xam na ne Franc agsi na fii mu tollu, am na coow, mën na ci am xaalis, te bu ko defee ni mu def Sa Thiès tojam réew.
Eumeu Sène du taxaw Eumeu Sène.
Mais ñoo ko Eumeu Sène ni muy bëree ak ni Franc di bëree jamono bi, Eumeu Sène xalaat nga mën na am dara ci Franc?
Raay bërikat nga nag yow tamit raay.
Waaw waaw.
Ah déet, damay laaj rek, ay ndaanaan laa toogal, dama leen di
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Bërikat nga,
Xam
laaj rek.
bërikat nga,
nga lu tax?
Déet,
Cey sama njaago bi.
Sara.
dama leen di laaj rek Mansour,
Xam nga lu tax?
Bërikat nga, bërikat nga.
man boo leen toogee yéen yéen sooy professeur.
Raay, xam nga lu tax?
Waaw, dëgg la, mais bërikat nga.
À bas âge la Eumeu Sène jàng bëre te néewul doole, fonk entraînement.
Laa ilaaha illallaah.
Te ay barigo lay kontakat Doudou Sané,
Doole mag ak doole xale.
Doole mag ak doole xale du dafa ne Franc dafa àgg foo xam ne Franc dafa àgg foo xam ne ku mu ëppul doole ci génération bi amul, parce que dafa ñeme entraînement.
Doudou Sané bu maîtriser Doudou Sané rek mën naa def ak Franc.
Mais
Moo doon la ci benn affaire ah. Doguma la.
waaw,
Néewul kenn maa ngi dem lalal lal bi.
Mi ngi noonu.
Ah, déggagul alxeyri.
Déedéet, loolu dafay feeñ ci moom.
Déedéet.
Mais Eumeu Sène,
Da ko doon trop bi maa ngi ñëw dégg ko.
Eumeu Sène dafay suusalu kaani.
Eumeu Sène laa ci gën a wóolu ñi ñuy wax.
Eumeu Sène suusalu kaani la.
Ah, yàgg naa ko wax.
Waaw.
Eumeu Sène suusalu kaani la, nangu la séddale waaye nangul sàq bi.
Ah, bu koy daan it dina nu bëre de,
Waaw.
Ah, kii de
Franc
du
susul kaani la.
Tapha Tine Mansour
yomb de, dina neex de.
Foo maq ko nag ak mar ko lu ci gën a
combat la.
Daal
neex.
Mansour, Franc Tapha Tine combat la am.
ah si, combat bu mag.
Anjugo Franc Tapha Tine combat la.
Ah? Eumeu Sène na ñëw ba nu jeexal Pikine ba pare. Ñu doog a wax ci ay yeneen na Eumeu Sène génn.
Ay yéen xanaa da ngeen bëgg a jekkali waa Pikine.
Ah, mais pourquoi pas? Ñun doon tooli Pikine yooyu laa ba ñu jiitu fa dugub. Cere moom ñëpp dañ koo lekk, waxoon naa ko fii keroog. Cere naal moom jeex na fa tàkk.
Njuga nag
Ndax su ko fa doon bay yëpp tam naa seen bopp.
mono kii di noppalu, kii di aw fenn nag.
Mais Mansour, sa waay ngi dox sa kaw nag.
Nga ñaa
Tooli Pikine.
tooli Pikine kay kenn fu bay cere.
Mansour daal
Tooli jàmm gën yi nag.
Ah waa, xanaa ngeen dem jàmm gën.
tey njugaan tey.
Ma ne tooli jàmm gën
Moom kay ginnaaw ñun ñoo leen fete sow. Yéen kay naa ñu yóbbu ba la Joor defoon la gars yi yóbbu leen ba ma doo ko def ak yéen.
yéen da yéen seen toolu jàmm seen tooli jàmm gën yi ngeen ñëwoon di ko ruur te setagul ba léegi da ngeen ko war a setali ji.
Mais noppaloogu ngeen ba pare.
Noppalu. Kii di xale lu muy noppalu.
Waxuma la ponkol mi laa ne noppaloogut.
Kan si?
Xam la
Ñun fi mu nekk ñoo ngi toog di xaar.
Ku ngeen di xaar
Ah, kii war a ji fii.
Déet, gaa yaa ngi fi de.
Déet, nun daal fi mu nekk nii dama ne.
Li ngeen bëgg a def de, bu amee moom dootu ngeen bore. Bu dee da ngeen naa kuy bëgg a ñëw ci ñun day jaar ci Franc, parce que Franc jaar ci moom jàll du am de.
Dama ne
Waaw, man non, li ma jaaxal sax
Bariwut de.
non, attends, Bada, xaaral ma tontu la foofu Bada.
ñoom dañoo bokkul carrière, mais nag non ba non, loolu Bada wax nag dëgg la moom.
Ñu dox taawul foofu de xoolal.
Ah,
Franc dafay liggéey, Modou Lo dafay liggéey. Franc am na adversaire ci làmb ji, Modou Lo am na adversaire ci làmb ji. Promoteurs yi nañu dox ñu xool, nañu dox.
man xam nga lu ma jaaxal, Bada?
Waaw,
Xam nga lu ma jaaxal te jaaxal ma dëgg mooy Modou Lo lan lay bañ ci Balla Gaye ak cachet bi ñu ko proposé. Loolu man daf ma jaaxal te loolu man metti na ma, parce que Modou Lo même bu bëre waatoon ak Balla Gaye, ñaanalu ma ko ñàkk combat boobu lu mu koy wàññi.
Est-ce que combat bi li ko tee du ñaari
Ah,
Musta bañ a bëre, ma ne musta bañ a bëre
promoteurs yi waa Parcelle dañu ko bëgg a teg de.
mais ñaari promoteurs yi bu amee, mais cachet yi bokkul,
Balla Gaye. Am na lu laxasu ci biir,
Déglu
Mais ñoom
mais cachet yi bokkul,
li laxasu nañ ko làq, mais musta
est-ce que ragaluñu gaa yi?
mais cachet yi bokkul.
Bada,
Ah, waa Parcelle ñi ragaluñu gaa yi?
Bada ragal lu ñu ciy ragal
Mais Bada boo yoree marchandise di ko jaay, Bada
Non, waxuma la mbër mi promoteur bi. Yéen gaa yi ngeen bëggut ñu teg leen de, defe naa ñi ëpp ci yéen.
boo yoree marchandise di ko jaay,
Ah, ñi
lan moo si nekk.
en tout cas kii gën a fay prix moom nga war a jaay.
ëpp daal day mel ni dañu ko bëgg a tegal seen bopp.
Mais mbër loo ànd ànd ak moom, mbër loo ànd ànd ak moom ba ebar ne at bu ne pret ca gannaaw bare na ngay taxaw ak loo ànd ànd ak moom.
Waxtaan wax dëgg ci la.
Ah, ni ma gis ñu waxe daal, waa Parcelle dañoo bëgg a teg combat bi, ni ma gisee ñuy wax.
Yooyu yëpp ay waxu kasaw kasaw la. Dama ne
muy lan.
Modou Lo dana bëreeg Balla Gaye, du bëreeg Balla Gaye, ndax nangu naa bëreeg wala Balla Gaye wala nangu la bëreeg Balla Gaye, loolu waxu nit ñi la.
Léegi man
Nangu naa bëreel waa Alburax.
Mais ba léegi Modou Lo bu sa taxaw ne man du ma bëreeg Balla Gaye.
raay raay
Mais Ndiouga, yow loolu waxtaan nga ceeg Modou Lo,
Waaye Modou Lo sama doom la, lu ma koy waxtaan lu ma ci écran laay wax, ñëpp
Njuga
mais doo
may dégg.
Njuga
wax
Dama ne
Njuga,
moom
moom xam na man xam dama ne
raay raay,
lu ko tee jël combat
la may wax ak moom, moom
non may
bi, lu ko
xam na man xam
ñoom waa Alburax,
tee jël combat bi.
ah parce que xëy na ko jubóo rek déggu la gars yi war tëgg,
waa Alburax jëy seen problème.
raay dafa am lu man gis man xam nga ma gisee.
xëy na déggu la gars yi war tëgg, mais musta bañ.
Waaw.
Gis man wax dafa am ku may déglu. Écrit bu ne xam nga sànq fii da ngeen taxaw di wax ne Ama Baldé lii, Ama Baldé lii. Man du ma wax ci nit lu ma xamul, lu ma xam rek laay wax. Mais su fekkee ni si sa waajal sa préparation fekkaw ma ko, du ma ci wax lu ma xamul. Waa ji ànd Modou Lo Biram Ñing dafa am kàddu ci Modou Lo.
Biram ñi nga.
Déglu ma fii ma wax ak yow. Te Biram Ñing man jàpp naa ci moom ni nit la koo xam ne ku am kàddu la, lu mu wax du ci arrière. Jàpp ma ko. Te Biram Ñing jàpp naa ne bu jóg ci bay dugg ci média di wax, dana waxtaan ak Modou Lo ba pare. Dama déglu baax. Biram Ñing moo ni képp koo xam ne sa Modou Lo amee na la revanche, du la ko jox. Moo ko wax de, man maa ngi déglu. Képp koo xam ne si da ngaa amel Modou Lo revanche, bëggul, du la ko jox, bëggul jël sa revanche. Biram Ñing ko wax. Léegi nag man maa ngi xaar waxit Biram Ñing jooju laay xam déglu ba xam ndax xam
Mën na maa duggaat te man mi dëkk Parcelle.
ñoon.
Dama ne kon am na yow lu rëcc wax jooju, am na yeneen wax yu newaat ci kanam yoo xam ne xëy na yow laa rëcc. Dama ne Modou bañ te bëreeg Balla Gaye, du Birame Ngingue mooy naan Modou du bëri ak Balla Gaye. Déedéet, du Birame Ngingue de.
Kon boog
Écran laay waxe, Parcelle laa dëkk, maa seen baay ñoom ñëpp.
dëgg la.
Dama ne Modou Lo ŋaawul ko ba léegi du ma bëreeg Balla Gaye.
Dafa mel ni yéen bi ngeen di ànd ak Modou Lo, Biram ñi ngi ñëwagul.
Déedéet, papaam la nag, papaam la ci bépp fànn, bépp fànn.
Waaw.
Waaye nag bëri ni moom Modou Lo ba léegi ŋaawagul na du ma bëreeg Balla Gaye. Te Modou Lo man li ma koy wax bala dama ma ne
Mais parole Biram Ñing, parole Biram Ñing mooy parole Modou Lo. Man loolu laa jàpp man.
d'accord na, waaye nag
Voilà.
Ah, encadrement bi nag Mansour
loo xam kër, loo xam-xam kër, ma ne loo
Man kee laa gën a gëm.
moom ah.
xam-xam kër, waa dëgg la.
Biram Ñing laa gën a gëm. Waaw, sama dëgg laay wax rek.
Waaye nag man loo gën a xam-xam kër ke dëkk si kër gi gën la koo xam.
Dëgg la.
Dama ne moo amul
Man kay wutuma xam dara.
Mais Mansour, Biram ñi ngi teewoon na avance su Jamaïcain pour Balla Gaye di.
fenn foo xam ne kon mu yow kon nga sañ koo wax,
Mu ngi woon ci moom ba mu tee ko di xaar di.
Ah bon?
kon sañ nga sañ koo wax.
Waaw, Jamaïcain dafa de ñoom fii li ñu leen laaj.
Lu ko toxal?
Ah, ñoom daal nee nañu li leen Aziz laaja bari.
Kon yow léegi
Te ñoom nee nañu wa non, du Jamaïcain,
Mais Jamaïcain nga wax wala Aziz?
déglu kii lim la wax bu baax.
ñoom ñoo ko bëgg a teg.
Ñan
Jamaïcain.
moo ko bëggoon tëgg?
Waaw, daa am ku mu ñu mu ci partenaire bu mu ci àndat.
Waaw waaw. Fu mu mujj?
Omar Sow.
Fu mu mujj?
Omar Sow na mu waxee mooy loo xamante ni man sax dem naa boo xam ne kii des naa maîtriser làmb tuuti.
Waaw waaw.
Parce que nee na Aziz Ndiaye 250 millions la nu laaj, te Modou Lo bu Balla Gaye laajee loolu triple bu lay laaj. Xam nga nag wax dëgg Modou Lo mën da triple Balla Gaye ci prix. Loolu moom du waxee làmb.
Déedéet.
Xanaa boog ëppalee ko 10 millions, boog 20 millions wala ñu egsi ko. Waaye nag triple bi, xam nga man wax jooju moo tax man wax ya man mu xaw maa leen dem.
Xam nga man
Kon loolu day dàq na rek Modou Lo moom waxatul waxi bañ a bëre rek Balla Gaye, parce que avance bi Biram ñi ngi tee na ko.
Loolu nag tuxu na fa yàgg na, tuxu na fa yàgg na te loolu musta am sax.
Tee na ay 30 la ñu wax. Booy xaar. Ñoom seen non seen problème daal, xam
Ba tey mu ngay avance.
léegi
nga man li ma gis Mooy ñaari kaa yi ku ne dangaa yoram mber.
Waay waay, jërëjëf waay, jox ma loxo.
Ñee dese na noo wóolu Aziz teg leen.
Waa kay.
Parce que dañu cee jaar, xëj na foogoon foog na xëj na dara mën naa am.
Bada.
Aziz Sy nit maanaam xëj na prix bi nuy sàbb pour bëre ko borel ko Omar Sowin xëj na diis na ci ñoom. Te ñee di ko nu négocier parce que dañu ne del noo laaj rek.
Bada, Bada.
Waaw.
À l'heure actuelle que je vous parle, li Alburax man ci combat boobu.
Bëriwul promoteur yi ko.
Ak yeneen, non, dafa ba du question de bari, daa amul.
Amul.
Amul beneen promoteur bu ko Xam nga waxtaan wax dëgg.
Man nag man nag raay man nag raay Man du ma xeebal nit ki.
Waaw.